Salaamaaleykum patriote yi, nuyu naa leen. J'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Suñu autorité yi sénégalais yi, njort day ñaaw ba rafet. Dama ne njort day ñaaw ba rafet, te gis nga noonu du tekki ngembam, da koy yolomal. Kulunaa yi nekk ci réew mi, kulunaa yi nekk ci réew mi, ah, duñu bàyyi, duñu tekki seen ngemb, dañuy yox yoxal. Te système bi dafa yaatu, comme ni ko Pros doon waxee, système bi dafa yaatu. Waa dama ne ambassade de France kañ nga mës a toog ak jeunesse sénégalaise ne day dialogue? Mos ngeen koo gis? Man mosuma koo gis. Ku ko mës a gis nga bindal ma ko ci commentaire. Te nag nee na dialogue bi ci mbër yi la koy jaarale, ci mbër yi la koy jaarale. Ça veut dire que mbër yi du ñëpp, du ñëpp dañoo égoïste, seen propre intérêt jaral na leen sacrifier tout un pays. Ci affaire nervi yi rek wane na ko, wane na ne mbër yi bëri na ci ñi nga xamante ne ay égoïste lañu, seen propre intérêt dong leen di. Gis nga mbër yi ak communication traditionnelle, xam nga communicateur traditionnel yi ñoo yem képp. Intérêt réew mi ñoru leen, seen propre intérêt kese moo leen ñor, na seen ceeb niin, na seeni poos fees kese moo leen ñor.
Naby Vision.
Waxuma ñëpp nag, mi ngi noonu, parce que tey bi kulunaa yi bëggee ay nervi ci mbër yi lañ dugg. Ambassade de France kañ la ko mës a communiquer ak jeunesse sénégalaise? Te jaaru ko ci basket, jaaru ko ci étudiants yi, jaaru ko fenn, mu ne ci mbër yi la koy jaarale. Ma ne arrêté leen, arrêté leen. Lépp lu ngeen xaw a wax ñu xaw koo xam, parce que suñu autorités yi faalewuñ leen. Lépp li nga xamante ne seen intérêt woon te ñun gisuñ ci suñu bopp, ñu ngi koy dagg. Ñun dañoo bëgg autonome, moom suñu bopp, moom ñu woon suñu bopp. Xam leen loolu, comprendre leen loolu. Perte ngeen fépp ci Afrique, Sénégal gi perte ngeen ko. Tabal jaa tàkkul jaasi génnul mbar. Dama ne yéen mbër yi yéen laay waxal, yéen mbër yi yéen laay waxal, na ngeen xalaat bu baax. Gis nga ku xalaat ëllëg lu la neex defal. Gis nga bi ñuy recruter fii, ngeen di jël ay yat ak fetal ak kalashnikov di dóor ci kaw sénégalais, xalaatu leen ne tey jii lii dina am. Loi d'amnistie bi day tëb, yéen ñëpp lañuy jàpp par A ou par B, yéen ñëpp lañuy jàpp, yéen ñëpp seen image a ngi ci. Na ngeen defaat nag, defaat beneen bêtise boo xam ne dem di jéem a lëkkaloo ak ambassade de France, di lëkkaloo ak France. Sénégal pays bi moom boppam la, te population bi dañoo éveillé. Am na loo xamante ne duñ ko nangu, na leer. Sunu njiit yi dañoo gëm seen bopp, gëm réew mi. Arrêté leen. Ñu ngi seetaan nag, ñu ngi xëppi suñu bët nag di xool ba xam. Gis nga mbër mu fi dof doflu, mbër mu fi dof doflu ŋàppaaral ngeen, tiit ngeen. Da nga ci gis koo xamante daan xëy 1000 francs di ko të nga li nekk di bëri. Sénégalais yi du la soutenir ba nga yor ay millions, tey nga nar a sacrifier ay sénégalais. Dégg nga ndax la, ndax sa propre intérêt égoïste. Seen vidéo yi ñu génnee ngeen di ŋàpp ŋàpp di feccal Macky Sall kuluna bu mag bi. Yàggul barki démb boo jaay la. Na ngeen réglé, na ngeen réglé. Xoolal ñu ngi su xëpp suñu bët nag di leen xool. Waaw, yéen mbir yi ne da ngeen di communiquer, réew mi kenn mënu ko déstabiliser di ko jaaree ci kenn. Kooku moom na leen leer nañ ñi.
Naby Vision.
Nañ leen sacrifier ak yenn genre animateur yu ndaw yi di dem ci ambassade ba di xam nañ lépp, dañu gëm waaye nelawuñu. Na leen leer.
Waaw sama gars yi, liy riir fan yi yëpp ñu ne Modou Lo xawma ambassadrice France ba moo fa dem pour xawma lan na day jaare def dialogue de la jeunesse. Yow mas ngaa gis dugg ci réewum jàmm naan da ngay dialogue de la jeunesse? Yow ñoom bi ñuy rey 100 personnes fu ñu nekkoon, bi ñuy torturer nit ñi fu ñu nekkoon, wala ñoom dañoo am na si maanaam ñoom daal xamuñu dara daal, wala boog ñun jàppewuñu dara. Fu Macky Sall ma sa def jéeya buñ demee dañ koy décorer. Mais xoolal bërki démb li leen suñu maam yi defal caaroy 44 ak yu ñu mel, xeexal leen ba nangu France, delloo ko français yi ci loxoy allemand yi, ñooñu wàññiku ñu indi leen ba Sénégal, ñoo ñuy laaj seen i ndàmpaay, ñu tiir leen ay bal ñoom ñëpp fa yàllaaw. Léegi koo xamante ne sawaay lépp loo xamante ne richesse boo xamante ne ñoom am nañ ko ci Afrique yi lañ ko jële. Li ñuy def ci réew yëpp mooy jaxase, mélanger ay président bu toog boo leen déggalul ñu jaxase la, wàccee la, nangam nangam noonu la. Mais li may wax mbëri mooy Sénégal bu développé ñëpp a ci jàpp. Sénégal dafa soxla jeunesse am, mais jeunesse bi gis ngeen li mu def. Bu dul woon jeunesse bi Macky Sall du fi dégagé, bu dul woon jeunesse bi France du fi armée bi yëpp du fi dégagé, parce que mois de août incha allah buy jot du fekk benn seen benn Soldat wala armée bu fi des. Donc loolu na ngeen ko xam. Leen nag naa leen ko mettre en garde, yéen bëri. Xam nga Macky Sall doon na leen fi utiliser bopp ay ponkal ñu ne ci digg tali yi, yor ay jaaseeg lu nekk di rey nit ñi, tudde seen bopp nervi. Na ngeen fexe ba ambassadeur France bii bu mu fi ñëw di créer beneen vague de nervi.
Naby Vision.
Lépp lu ñuy def suba ba ngoon, jurul wax ji neex, suba ba ngoon, lépp lu ñuy def pour déstabiliser, pour yàq Sénégal la, pour tas Sénégal, pour jël jeunesse bi baraake leen, jox leen ub xaalis, wàññi leen, indi leen pour ñu dal ci kaw gouvernement bi, yàq suñu réew. Loolu dong moo leen tax a jóg, amul nekk di raay ak raay raayata. Na population bi jóg rek, parce que mbëri moom ëpp ñu jeunesse yi. Waaw, te lu xaw ma lu gars yi doon rey nit ñi nii, loi d'amnistie bi, comme léegi conseil constitutionnel joxe na ndigal ne ñi doon torturer ñëpp sañ nañ leen a jàpp, jërutul xaar. Te bu leen Yàlla xam ne bis bu leen jàppee, am na ci ñoo xamante ñi yaakaar ci ñoom, ñi ambassadeur bi yaakaar ci ñoom, doo leen teg bëgg ci biir réew mi, te loolu rek la ñuy wër. Donc mbir mi moom mi ngi noonu. Li ci def nag gouvernement bi la ak jeunesse bi. Donc la xool ko Burkina Faso, yéen ñëpp ko gisandoo. Waaw, Ibrahima Traoré daanaloon nañ ko ba pare, mais population ba jóg ne déedéet, du fi am. Ay milliards lañ joxoon waajo ko daaneel, yéen a ko déggandoo, ay 25 milliards la ñuy tudd. Ñii ni ñoom Modou Lo ñi daan leen jox lu ëpp loolu. Waaw, gisoon nañ fi nag semaine bu ne làmb, semaine bu ne làmb, semaine bu ne làmb amoon na fi ci 2024 bi passé, pour nelawal askan wi, nelawal jeunesse bi. Fu muy mujj li ci des nag moom ingérence laa ko tuddee. Ingérence nag daañu xool ba xam gouvernement bi ak population bi, jeunesse bi en particulier, nu ñuy def ak ñoom.
Modou Xarañ Lo, na nga tey bu baax ci visitu min ambassadeur France bi ñëwoon ci yow, ne la laa def bëgg a def ambassadeur de la jeunesse, ambassadeur buy wër ambassadeur. Lu teewoon mu yem ci boppam rek ne man may ambassadeur. Ñoom nag luy yitteel seenam réew dong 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 moo leen ñor, du leneen. Sa jëmm jooju ñoru la, ñoru leen. Ñi nga àndal seen jëm ñoru leen. Ñoom lan la ñuy def ba seen réew tegu ci niñ leen ni mu bëgg?
Naby Vision.
Loolu moo leen yitteel. Léegi nag yow en tant que citoyen sénégalais, yaa war a xam ne sa der dafa war a rafet, te képp kuy jéemal Sénégal ak lu mu mën di doon, na nga fexe ba bu mu jaar ci yow, te bu bëggee jaar ci yow tamit na nga bañ. Ndax gis nañ fi Y'en a marre 2012, 2011, gis nañ fi visite ya fi amoon ak yépp. Bu loolu weesoo, ñépp xam nañ ne régime bii fi nekk tey, muy régime son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, digganteem ak France na ko français yi bëggee amewu ni, nañ ko nañu bëggee woon mu amee it amewu ni. Buñ sañoon ñoom ñii duñ toog. Ku nekk nag xam na France bu amee régime bu ko arrangé wut nan lay doxale. Léegi nag nga ngella Modou Lo, bu ñu jaar ci yow, bu ñu la utiliser. Bu fekkee moom da di ambassadeur wala ambassadrice, dem ba statut ambassadrice doyul, mu ciy wutaat beneen ambassadrice bu tudd Modou Lo, na la wax la mu def ba nit ñi dégloo tuñ ko, na la wax moom réewam lan la def Sénégal ba réewam safeetu fa. Yeewul de, buñ nangu ñu jaar ci yow. Dangaa nekk roi des arènes, war a des ci histoire Sénégal, am fi woy wu rafet a rafet a rafet. Bul nangu kenn di la ko yàqal, bul nangu lenn di la ko yàqal, ndax tey loo am sénégalais yoo ñoo la ko may. Jógewut bitim réew, jógewut fii Mali, jógewut Gambie, jógewut Guinée, Sénégal la. Sénégal nga am. Leneen loo fi luñ la dig te du Sénégal, dañ laa bëgg a yàqal say teraanga, bëgg a yàq sa der. Man nag dama lay avertir bu baax, ndax ñooñu noonu xam nañ bu baax fi ñuy teg seen tànk. Léegi nag ñoom seen discours na mu doon jàlle jàlleetuñu, la ñu doon am ci réew Afrique yi amatuñu ko. Bëgg nañ nag ku leen jàppale ba ñu amaat ko, te loola jigul Afrique. Yow mii jigu la, du jig say mbokk, du jig say xarit, du jig say am di jàmm. Buñ bëggee jaar ci yow nag bu indiwaat loolee, na nga bañ.
Naby Vision.
Na nga way deng, nga bañ ne leen daal yow Sénégal donga la ñor, leneen ñoru la. Waaw, ndax ñoom ay nitu intérêt lañu, nitu intérêt lañu, seen intérêt donga leen ñor. Léegi nag yow buñ la ëpp fu la, bu fekkee ñoom seen réew donga leen ñor ba ñuy xëy ak wàcc guddi ak bëccëg, ñuy dox di manigancé pour seen réew, yow it na nga am way gu toll ni sa réew ñor la. Guddeeg bëccëg na ngay xëy ak a wàcc, di yéeg di wàcc guddi ak bëccëg ngir sa réew. Bu la ko dara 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 taxa taxawoon ginnaaw. Sa réew kese nga am, loo am Sénégal la ko may.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam image bi laa gis, ma gëstu ko, ñu ni xaw ma ambassade de France moom moo invité woon Modou Lo. Nee na dafa bëgg dialogue ak ki nga xam ne ñooy jeune Sénégal, jaaree ko ci Modou Lo. Laa ilaha illallah, loolu de mooy li nga bëgg doo am. Yéen nee na war a xam ne ñun Modou Lo toppee wuñu ko Sénégal de, ndax ba Sénégal soxlaa kenn gisul Modou Lo. Ba jeunesse Sénégal soxlaa, est-ce que gis nañu Modou Lo? Ba ndawi Sénégal soxlaa, est-ce que Modou Lo ngi woon seen wet? Pouvoir bi fi nekkoon la Modou Lo dem àndal. Ah, bi ñu rey ay ndaw Sénégal, fu Modou Lo ne woon? Léegi yéen maanaam wër ngeen wër wër wër, amul leen lenn lool ne gi lii nag moom mooy jeexal ngeen Sénégal takk nag, takk takk takk. Lii mooy confirmation bi. Lii nga def nii mooy confirmation yow ambassadeur bu France ak yéen waa France. Yow nee woo sax ma jaar ci benn faal paradise, au moins sax, au moins nga di ma jaar ci benn faal, nga naan ma jaar ci Modou Lo. Mooy li nga doon bëgg doo ko am. Laa ilaaha illallaah. Yow ñi bokkoon ci ñi doon sacrifier ndaw ñi dem ànd ak état, ñoom Modou mi. Ah, ana Zokana, lan moo ko tax a génn Sénégal? Ah, ana mbër moom nekk seen wet te bokk ci ñoom, damay fàtte sax tur bi, patriote bu mag bi, Tafa Mbër. Dañuy sacrifier Tafa Mbër, ana Modou Lo? Ba ñuy rey gone gi Cheikh Wade Parcelles, ana Modou Lo ak yeneen boy yi? Nga naan ay dama bëgg a wax ak ja lii de mooy njuumaloo sant mu ni wele wele, waaw wele. Yow de ambassade, barke borom tubaab, loo gënoon bëgg rek danga koy gën a ñàkk. Loo xawoon a dese tuuti ci Sénégal gën nga koo ñàkk ndax lii nga def nii. Loo xawoon a dese laa de, loo xawoon a dese tuuti ci Sénégal, yéen waa France ñàkk ngeen ko ndax Modou mi ngeen jël.
Naby Vision.
Kii ennemi sénégalais yi la, zone sénégalais bi. Zone sénégalais bi ñoo ko bëgg di ko jàppale, waaye moom jàppale zone sénégalais bi. Kii bi zone sénégalais bi soxlaa da leen sacrifier wan leen ginnaaw. Kon kii nga war a taxawal ci kanamu zone sénégalais pour ñu waxtaan ak yéen. Non, doo am li ngeen bëgg de, barke Serigne Bamba